Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Waaw.
Lan mooy sa problème ak Boy Niang? Pourtant Boy Niang, il a l'air cool, hein.
Mais daal, c'est pas li ma leer ba leer. Xam naa ne daal gars yi meluñu ni man, parce que man nit da ngay am kàddu, il faut être un homme de parole. Waaw, il faut être un homme de parole.
Da nga ko jàppal temps ak rancune wala?
Keroog biñ Keroog biñ non jàpp du ma ko jàppal rancune. Xamul lu tax Dave ñàkkuma.
Ça c'est vrai.
Sonnuma, ñàkkuma, yaakaaruma woon ci loolu.
Mais attends, buñ naxante aussi, magum jëm soo ñëwee ñu taal live ngay wax waxi 500 000, c'est que y a quelque chose.
Déedéet, dama bëgg a xamal ne la man li ma mooy un homme de parole. Seen combat bu taxawee ñu tiit, papaam déggool moo ma woo téléphone. Boy Niang woowu ma de, papa ji moo ma woo man bi may njëkk a wax ak
Ban combat noonu? Contre Tapha Tine wala contre Balla Gaye?
Contre Tapha Tine, xam nga kon yàgg na.
Yàgg na, waaw.
Moo tax ma ne bi may njëkk a wax ak Boy Niang, papaam laa waxal, du moom laa waxal. Supporters yi nag ay supporters la ñuy doon.
Kii nee na mbër du fay bor, c'est vrai de.
Mais Tax man la.
Mbër moom. Xaaral ma épingle bii sax. Mbër du fay bor de. Mbër de sooy ànd ak moom, sama waa ji nga paye jot.
Xam xamul tax Xamul tax man la dina ko fay. Combat am ak Modou Lo bu jàllee. Ba nga gis Bakary Sakho dagg bi wàcc biir Sénégal.
Waaw, léegi coach nag, des fois da nga mën bandi bandi lu quoi. Léegi soo wàccee Sénégal nooy def?
Ay ay ay, est-ce que xam nga ne wàcc naa Sénégal mooy tëggal leen ma combat bu leen ma fay dara, man ak Boy Niang kese.
Coach nag, instant bi nag nga baal ma, mais da ngay neexal live quoi. Coach, est-ce que gëmmentu woo foofu? Waxal.
Dave, Dave.
Yeah, Mohamed sama waa ji depuis Paris. Jox ma loxo sama waa ji. Jaajëf waay.
Dave, gis nga mbëri di takk ngemb fii nii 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 nii, Dave.
Ah.
Dave, mbëri takk ngemb lax ñoom ku ci wéet.
Waaw.
Boo waxee ak ñoom rek xam nañ koy Bakary ko.
Mais est-ce que doo def ni kii aussi, Rocky Balboa? Rocky Balboa tamit. Ñëwoon na fi ne nañ ko jox Bombardier, Balla Gaye.
Am ma lay laaj man tey jii su ma bëggoon sama combat, am naa ko bu yàgg. Man maa leen doon wax ne leen, man maa leen doon wax ne leen bugguma combat yooyu. Man maa doon wax.
Yow bi moo gee ci di organiser MMA yi, waroon nga ci mën a bokk, no?
Man moo gëyit contacté woon na ma di.
Waaye.
Waaw, man na koy da ngaa yabaate.
Comment ça?
Eh waaw, maam, yow maam, est-ce que xam nga ni
Waaw.
tey mënumaa jaar fi ma jaar ci sama carrière?
Waaw.
Maa ngi dem di xeexi xeexu combat wu MMA Sénégal. Yow it nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Mais da nga leen a xeeb wala?
Du xeeb, du xeeb. Dama leen dëggate serpillière la, du xeeb de. Xam lu xeeb rek mooy lu tooy.
Waaw.
Serpillière dëggate, du question wu xeeb. Barki Serigne Touba, Dave, damaa mën a xeex. Dave, néew ma kattan.
Non, wax naa ko sànq, wax naa ko sànq, nee naa fekk naa ba tàyyi ngay xeex. Loolu moom xam naa ko, mais.
Yi Dave, damaa soxot. Dave, ragal lu ma. Dave, li nit di xalaat ñaari yoon, man fekkuma ci.
Mais coach, est-ce que nekkoo di surcoter sa bopp aussi? Yow tey suñu la boolewoon ak Malick Niang, Malick Niang da lay defal na.
Barki salaatu alal nabi, boo boolee ñaari Malick Niang, ñaari Boy Niang, ma tër leen. Barki Serigne Touba, Yàlla ma tiim.
Way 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 way.
Non, je suis très sérieux là. Barki salaatul alal nabi laa la wax, kuñ ci tëjaloon, barki xaadimul xaadim, man maay génn, yow doo génn. Ah, comprendre rek.
Ak am fit. Léegi coach, dama lay laaj benn affaire. Yow MMA ngay wax wala làmb, lan ngay wax pour mu leer?
Mbër ak lu mu ci mën a doon. Ak lu mu ci mën a doon.
Waaw.
Barki yaa rasulillahi, góor goo ci jël boole koog man, barki Serigne Touba, barki yaa rasulillahi, barki Mariamu sell mi, dama lay dóor ba nga tëdd. Déggoo ma de.
Mais coach, li ngay wax nii maanaam du guleet ci combattant mu taxaw ne dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, après fu muy mujj mu ne li nga doon wax sànq.
Looloo tax mosoo maa dégg ma wax. Xam nga lu tax?
Yaa ngi waat ni mbëri ah.
Non, mais xam lu tax? Xam nga dama je suis sérieux, damay wax ak yow maanaam pour wax la ne la ñoom gis nga dimension bi ñuy waxee di ko defee noonu.
Waaw.
Man ay cinq six punkal yu góor laay jàkkaar loolu benn guddi tër leen benn. Boo yu leen gën a pare, dàq leen a xeex, dàq leen lekk-lekk bu baax, dàq leen a noppalu. Dé bul fàtte ne garde rapproché laay def, bul fàtte.
C'est vrai.
Xam nga moom laay wax, c'est que man maa ñëw ci live étalé wu ma sama vie, kenn ku nekk di inventé ci sama vie wala ngay xalaat, mais bul fàtte ne garde rapproché laay def, bul fàtte ne am naay tàkkusaan yoo xam ne nii cinq personnes contre moi seul, paaka da ciy bokk.
Mais coach, bul xeeb suñu mbër yi aussi, gars yi ay champion lañ de, attention.
Du xeeb de.
Te néew ñu kattan, dañoo bëri doole.
Du question wu kattan, dama ne la góoroo góor rek jàkkaarloo ak naa fekk 400 livres, kuy def ñaata kilo 400 livres?
Yow mës nga mobile, mës naa lisanteeg mobile. Mobile rek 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 rek, yow mën na la créer problème mobile rek, parce que mobile yow ëppoo ko doole.
Yow Dave rek, yow rek mën nga maa créer problème.
Non, yow moom. Ba temps yi xeex nañu.
Mais Mais est-ce que yaa ngi gis samay loxo buy ñëw?
Mais da nga may sonal quoi. Ah non, c'est extrêmement rapide moom.
Waaw, mais moom laa lay tegal nag, moo tax ma ne la góor goomu ci booleel ci ñoom mën nga maa ëpp doole ñaari yoon de, amul problème, mais dama lay dóor ba nga tëdd. Déggoo li ma wax? Waxuma la dama lay bëre daan la de, dama lay dóor ba nga tëdd laa la wax. Ba pare ne la garde rapproché laay def. Kon maanaam ci wàllum xeex, barki Yàlla bay boo ñu jàngi xeex, nañ jàngi xeex, waaye ku ci mënul xeex moom su ma waa ji ku ne am nga problème bu ñu boole, ndax danaa la dóor ba nga tëddal sa bopp.
Coach, sa yaram dafa tàng instant bii nii. Coach bëgg na combat. Acca coach.
Xam nga
Sama waa ji.
Xam nga la moo neex.
Waaw.
Li neex mooy ndeysaan, toujours comme li may wax rek, maanaam ku la xamut ee la lay woowee.